صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Te fay gi mu lay fay dana doon gu sakkan lool, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi mu yónni woon waxoon na ci mbirum jàkka ak tabax ko, wax ni: man bana lillahi baytan walaw ka mafasil xata bana laahu lahu qasran fil janna. Ku tabaxal Yàlla ab néeg, lu mu tuuti tuuti ba toll ni tàggum përëntaan, Yàlla dina la tabaxal ay sato ca aljanna. Loolu nag, bu fekkee ne doomu aadama dajaloo nañu tabax, mbaa yow nga tabax, bu Yàllay fay, ku ca defoonub dërëm da nga am ca njéendi yooyee. Ndax nun noo xam cotisé di defar, waaye Yàlla buy fay moom, ku ca laal rek dalay fay ba mat. Kon kooku moo jara liggéeyal. Kon noo ngi leen di ndokkeel ci liggéey bi ngeen ko liggéeyal fii, muy liggéey bu am solo, muy tabaxal ko néeg boo xam ni moo dàq seeni néeg, te loolu la doon jariñ. Am na xadis bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, dinaa ca jukki benn ci: sabaatun yusilluhum allahu yawma la zilla illa zillu. Yonent bi nee na juróom-ñaari gaaya ngi mi yoo xam ni ëllëg bu ker ñàkkee, naaj wa tàng, kenn du tal kenn, keroog ñooñu danaa leen làq ci sama ker. Dinañ ci Yàlla boole. Muy bis boobee Serigne Touba di junju ni mooy bis boo xam ni kenn talul kenn, ndax bisub examen la te résultat yi génnagul. Yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Bis boobu nga xam ni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keppatal boppam ak nit ñi, ba tax mu naan Yàlla ummati, ummati, ummati. Mu ni bis boobee nag danaa fa keral ay gaay ba mu tàngee. Ka ca jiitu mooy shaabun nasaa fi ibadatillah, waxambaane woo xam ni xelam mépp dafa nekk ci Yàlla ak jaamu ko ak nu mu koy defee. Yàlla ñépp la bëgg seenu jaamu, waaye ndaw a ci raw, ndax ndaw la ñépp soxla. Ñii amal ñépp ci ndaw lañu amale li ñu amal. Kon noonu ko àddina soxlaa, noonu la ko Yàlla soxlaa, ba bépp ndaw boo xam ni dagg nga sa yitte jox ko Yàlla, yonent bi nee na ëllëg dinaa la keral. Wa imaamun aadil, ak yilimaan ju maandu, moo xam lu mu yilimaane, moo xam jàkka la tudde imaam, wala kër, wala dëkk, walam réew, waaye ku ne la mu yilif bu ca maandoo, yonent bi nee na danaa ko keral te bis ba ker amul. Ka ca tegu moo di rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, waajoo xam ni xelam du jóg ci jàkka, fu mu toll ma nga cay dem di ca liggéey mbaa di ca jaamu Yàlla. Kooki nga xam ni dina romb jàkka, xelam dem ci julli fay rakka wala defar ko ak nu mu mën a demee, yonent bi neen Yàlla dina la keral bu ëllëgee. Te yittewoo jàkka nag dafa am solo lool, ndax mooy néeg bi nga xam ni Yàlla rekk ko moom. Wa anna al masajida lillah, moom lañ ko jox ni ko yow rekk ko moom. Moo tax ku ko yittewoo da nga bokk ca ñooñu ñuy keral.
Kon nag ñi yittewoo jàkka ji ba defar ko defar bu rafet bii, yal na leen Yàlla boole ci ñamuy keral ëllëg ak mboolem lu takk ci ñoom, ci bokk yeeg dëkkandoo yeeg xarit yeeg ñëpp xaj nañ ci. Yëfi Yàlla la, boo ci ñaan da ngay ŋàddi lu baree bari, ndax yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam: addu'a isa amman tafaa wa isa qad sartafaa. Nee na ñaan boo ca xiree Yàlla xiir nangul la, waaye boo ca ngorsee mu bàyyi la ak moom. Kon liggéey la boo xam ne ñëpp a ci xaj, kon ñal Yàlla na ci ñëpp dugg. Kon waajoo xam ne toujours xel maa ngi ci jàkka, ci lum cay def daf cay julli ji, lum cay def daf cay tabax, daf cay defar, daf cay leeral, lum ci mën a doon, boole nañ la ca ñooñee ñuy keral bu ëllëgee yowmal qiyaamatul akbar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu tabaxee jàkka ju mag ji nekk Madinatul Munawwara, booba jamono làmp amul, dañ daan taal ci buntu jàkka ji ab taal boo xam ne day leeral biir jàkka ji. Ñu dem ba mu yàgg, am benn saxaabi yu bu tukki woon, demoon Saam. Yàlla dogal mu gis fa ay làmp yu ñu man di aj fi barab muy tàkk, mu jënd ko indaale. Bi mu dikkee def ko ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu leer lool. Sallallahu alayhi wa sallam ñëw xool jàkka ji mu leer te gisul am ngànji, mu bég lool, ni ana ku def lii? Ñu ni ko diw dey moo ko def. Mu ni kooku de bu ma desee woon doom ju jigéen tey danaa ko may. Kon nag bokk yi, loo xam ni mën na canuk doomu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nit war na caa jëkkante. Tel dafa leeral jàkka rek. Leeral jàkka nag léegi mu yomb lool. Yoway fay facture yi, kon yaa ngi koy leeral. Yoway fay ndox mi, kon yaa ngi nandal waa jàkka ji. Lépp loo ca def lu ne, sunu borom subhaanahu wa taala dala koy fulal tey ak ëllëg. Kon kooku bokk na ci ñi nga xam ni sunu borom subhaanahu wa taala dana ko keral bis ba ker jafe. Yal nañ ci Yàlla boole nun ñëpp. Bokki jullit yi, lislaam danoo digal bu ñu tabaxee juma mu yeew baat ci yeew buum ci sunu baat. Ba keroog bi nga amagul juma yow dëkk bi, bu la neexee àjjuma nga añ ba rek tëdd sa kër julli tisbaar, dara du la ci fekk. Waaye jamono buñ nee jumaa ngi nii nag, sañatoo julli tisbaar, sañatoo def dara lu dul bu ñu wootee rek nga dem wuy ji. Isa nuudiya li salaati min yawmil jumaati fasaw ila dikrillah. Saa boo ko déggee amatoo benn yitte lu dul wuy ji ko. Kon nag loolu aw sas la woo xam ni sas nañu ko xeet wi, sas nañ ko dëkkandoo yi. Kenn ku nekk day mel ni yow la ñu tabaxal jàkka ji, yow la ñu tabaxal jumaa ji. Ba la koy feesal da ngay boole sa bopp ni ca nga war a bokk. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na benn xadis boo xam ni bu raglu la ci wuute jumaa. Dafa wax ni yitte woo woon naa benn bis digal kenn mu dem jiite, man ma taxaw digal nit mu andi matt ma wuutu ko ci biir kër gi, xool ñi demul jumaa ma lakk seeni kër ci seen kaw. Kon nag loo xam ne boo ko deful jaadu nañu lakk sa kër. Kon loolu aw sas la boo xam ne nii tey sas nañu ko waa dëkk bi le. Beneen hadis bi yonent bi nee na ku wuute ñetti jumaa yu mat bindeef na ab turam ca biir sijillil munafiqin, dossier ba ñuy bind naafiq yi waajang ca biir loolee. Te foofa nag kenn bëggu faa dugg, kenn bëggu caa bokk. Waaye tànk yi ngay dox jëm ci jumaa la nga ci am ci tuyaaba. Saxaaba yi dañoo deman ba kenn ku nekk dafay mébata am kër gu sori jàkka. Nun nag ki ci jàmbaare mooy ki nga xam ni dana kontaan ci këram bu jegee jàkka ji.
Waaye ñoom lu taxoon mooy li yonent wax ni boo jëmee ca jàkka ja, tànk boo yëkkati, Yàlla yëkkatil la ci ay daraja, wàcceel la ci ay bakkaar. Loolu moo tax ñu bëgg di dox jéego yu baree bari di wuyu ca barab boobee. Bismillah. Kon noo ngi ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu jàppaleenu, dimbali mboolem ñi taxaw ci jumaa ji ba mu am ak ñi ko tabax, ña fa romb bég ca, ña cay jullee ñépp. Yal na Yàlla boole dugal aljanna ëllëg, mën na ko. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
على سنة رسوله الكريم أجاره من عذاب نار الجحيم، وأحل له رضوانه في جنة النعيم، ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم. ولا سيما هذه الصلوات التي تدعون لها، فهبوها أكبر من أخواتها وأجلها، لأن مقامها في العبادات مقام الرأس في أعضاء الذات، ففرغوا لها القلوب محل نظر الرب، وطهروا لها الثياب والأجساد، تفوزوا بالقبول والقرب. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر. وفي الحديث: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. وأكد شيخنا أحمد الخديم رضي عنه الأول الآخر والباقي القديم فرضية الصلاة ومكانتها الخطيرة جدا في الإسلام قائلا: قد صح أن الصلوات الخمسة فريضة حكما وقيتم لبسا بالذكر والسنة والإجماع، فمن يكن منها على امتناع جحدا لها فهو كالمرتد في الحكم يستتاب جيم العد، فإن يتب يترك وإن لم يتب نقتله بالسيف بضرب الرقب، إلى آخر ما قال في حق هذا الرجل من حرمانه من الغسل والكفن والصلاة عليه ودفنه في المسلمين واستقبال القبلة به وغير ذلك من حقوق أموات المسلمين. وقال أيضا: واعلم بأن أفضل الطاعات صلاتنا في أول الأوقات. رضي الله عنه وجزاه عن المسلمين بشكل خاص، وعن العالم كله خير الجزاء. يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين، آمين. وعلى آله وصحبه الذين صيروا جيد الشرك شر عاطل، الذين بذلوا للدين حقه بلا مطل ماطل. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. واعلموا يا عباد الله أن خير ما اتخذتم وصلة لربكم ورضائه توحيده وإدامة شكره وثنائه وصيانة ودائعه وإقامة شرائعه في أوقاتها المعلومات وهيئاتها المعهودات على وفق سنة شارعها المرضية في كل بكرة وكل عشية. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وإياكم ومبارزة الواحد القهار بالعصيان باقتحام مناهيه أو باستخفاف بأوامره في الأوان أو بمقابلة بعضكم بعضا بالظلم والطغيان. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. وفي الحديث: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. رواه البخاري ومسلم. وفيما يتعلق بالمساجد يقول ربنا تعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. ويقول أيضا: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وورد في الحديث القدسي عنه تعالى وهو الحميد الولي: إن بيوتي في الأرض المساجد، وإن زواري فيها عمارها، فطوبى لمن تطهر في بيته وزارني في بيتي، وحق على المزور أن يكرم زائره. رواه أبو نعيم عن أبي سعيد الخدري. وفي الصحيحين: من بنى لله مسجدا بنى الله له كهيئته في الجنة. وفي رواية: بنى الله له بيتا في الجنة. وقال شيخنا الخديم: حصونكم معا من الرجيم ثلاثة فلتفهموا منظومي، أولها المسجد، ثم الثاني دوام ذكر الله يا إخواني، ثالثها تلاوة القرآن بالطهر مع تدبر المعاني. وفقنا الله وإياكم لطاعته، وأتم تقصيرنا بعفوه وحلمه، وبقبول حسن تقبل منا ومنكم بفضله وجوده وكرمه. يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين، آمين.
الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر، هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.